Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Auzu billahi min asheytaan rajim wa min kulli man lam yuhibbani min rijaali wa nisaa'i wa inni uhiisuha bika wa surriyataha min asheytaan rajim. Rabbi ahuusu bika min hammasaati sayaatiin wa ahuusu bika rabbi an yaxduruun. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al lisaani wa qalbi saakiray kamahan hindal mamaati mahal imaani yallahu. Sadid lisaani nawwir janaani safi amaani wasid baraayi. Wa kun muhiisan lana min sharri si hasadin max sharri famin wa darrin ayni yallahu. Wa darri sihrin wa darri xalqi insihim max jinnihim wasawaati summi yallahu. Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yami lissimali ya raja yakuni. Baabal hidaayati mixlaaqal qawaayati miftaaxa diraayati yaasal xalqi nil wasani. Lanabluwannakum li saabiriina ahasiba nnaasi li kaasibiina. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen nuyu te di leen siyaara te di leen ndokkeel. Fas yéene dellusiwaat ak yéen ci sunu waxtaanu tey, muy sunu waxtaanu alquraanul karim. Mbokk yi, tey ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci sunu saar wi ñu war a waxtaane tey ci alquran. Ku ne xam ne ñoo ngi doon waxtaane sooratu Xaasiya ci fan yi ñu génn, muy ñaari fan yi doonoon 80 ci saar ak juróom-ñett, muy 88. Tey nag ñoo ngi fas yéene ñëw ak yéen ci sooratu Laxlee. Moom sooratu Laxlee nag doon lu kawe, bokk ca la nga xam ne mooy al malaul axla. Waaw, muy borom kawe ga. Waaw, moom sooratu Laxlee nga xam ne mooy saaru kawe ga, doon saar woo xam ne nag mooy 80eelu saar ak juróom-ñaar ci alquranul karim. Doon saar woo xam ne nag mi ngi wàcc Makkatal Mukarrama, waaye moom saar woowu nag mi ngi wàcc ginnaaw, mi ngi doon sax mën naa ne 19 aaya, muy 19 aaya. Waaye moom nag mi ngi wàcc ginnaaw bi nga xam ne sooratu Takwiir wàcc na, moom sooratu Laxlee moo ci topp, muy saaru kawe ga. Muy saar woo xam ne nag saar wu bari njariñ la ci baatin, te it ñu bari di jëfandikoo alxuraan di ci faj lu ne. Moom saar wi nga xam ne saar wu màgg la, doon saar woo xam ne it bari na ñu ciy wute kiis di ko jox gone. Doon saar woo xam ne it ku bëgg sa gone am xelam neex, soo ko koy bindal di ko jox mu koy jëfandikoo, dana bokk ci liy gën a neexal am xelam. Waaye moom saar wi day doon saar woo xam ne lu ne ci saayir ak ci baatin mag ñi dañ ko ci daan def, ci di jariñ seenu njaboot ak di ci jariñ jullit ñi ci wàllu taxawaay ak yépp. Waaye saar woowu nag saar la wu bari njariñ, moom sóoratu Laxlee, doon saar woo xam ne nag saar wuy delluwaat ci sunu borom la, ci diggante Yàlla akub yonentam ak yi nga xam ne yépp dana ci feeñ ci biir bu nu demee ci biir ak bu nu noppee ba noppi yeneen yin ciy toftalaat, dana tax ñu bari mën cee gën a bàyyi xel ci diggante jaam bi ak boroomam, ak sunu boroom fàttali gi muy fàttali jaamam, di ko xamal tey di ko ñaax, di ko fonkloo mu nekk gi mu nekk ci àdduna, mu fonkloo ko ci maanaam waxtoom, ci góorgóorlu dox jëm ci lu baax ngir mën a jariñu, te xam ne àdduna kat kër la goo xam ne nit ñi dañ koo bëgg lool, waaye doon na kër goo xam ne saxut, te ëllëg yamal xiyam mooy kër gu sax ga, mooy kër ga nga xam ne mooy kër ga sax, te kon la nit di am foofu fii la koy mën a njëkkante am ko fi. Loolu lépp danañ ko dégg ci biir saar wi. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sabbih isma rabbika laxlaa allazi xalaqa fa sawee wallazi qadara fa hadee wallazi axraja almarhee fa jaxalahu xusaan axwee sannuqri'uka fala tansee Illa ma shaa Allahu innahu yaxlamul jahra wa ma yaxfee wa nuyassiruka lil yusre fa zakkir in nafaxati sikre sayazakkaru man yaxsee wa yatajannabuha al-asqa allazi yasla nnaara al-kubree summa laa yamuutu fiiha wala yaxyee qad aflaha man tasakkee wa zakara sma rabbihi fasallee bal tuusiruuna al-hayaata ad-dunyaa wal aaxiratu xayrun wa abqaa inna haazaa lafi suhufi luulee suhufi Ibrahima wa Muuse. Mbokk yi, muy saar wu yéeme, muy saaru sabbihisma rabbika laxla wala nga ne ahla. Mu doon saar wu ama am solo, di saar woo xam ne sunu boroom subhanahu wa taala mi ngi ci kañ boppam. Kañ boppam gi nag ci ni nga koy dégge mooy tudd gi muy tudd ci sàbbal yi ñu ko war a sàbbal ak bàyyi xel gi ñu ko war a bàyyi xel, di fàttaliku yu màgg yi nga xam ne moom sunu boroom amal na ko ngir lan nit ki mën cee bàyyi xel moom saar woowu noonu. Mu ne ci turu Yàlla daal mu tedd mu màgg moomu daal ci lay tàmbalee samay wax ak samay jëf. Moom borom bu tedd bu màgg boobu daal di subhanahu wa taala, samay wax ak samay jëf lépp daal ci turam bu tedd boobu ci laa koy tàmbalee. Moom borom bu tedd bu màgg boobu daal nga xam ne mooy borom yërmande yi daj kàpp àdduna bi, daj kàpp mbindaa fonam yi, ñeel ña koy jaamu ak ña ko dut jaamu, ñeel ña ko gëm ak ña ko gëmut. Waaye dafa yemut ci loolu, waaye dem ba ci mboolem mbindaa fonam yi nga xam ne ñi ngi ci kaw suuf, moom Yàlla mooy ki leen di yër, mooy ki leen roof yërmandeem jooju di leen ci xéewalal, di borom xéewal yu yaatu yu màgg yu tedd yooyu. Waaye moom borom boobu day am na yeneen xéewal yoo xam ne da koo xaroo, wala nga ne da koo jagoo, wala nga ne da koo def aw bakkar feggu jagleel ko ña nga xam ne nag dañoo sonnoon ci di ko jaamu te bàyyi ko xel te bokkaale woon ko woon ak dara, waaye jël seen lépp jox ko ko moom borom bi subhaanahu wa taala, di ko jaamu ca gën gaa rafetalu jaamu te nam leen ko sante moom borom bi subhaanahu wa taala. Mu ne ñooñu day mooy ña nga xam ne seeni xéewal moom Yàlla da leen ko defal mu doon bagar feggu. Xéewal yooyu nag di tàmbalee ca bàmmeel ya, ginnaaw ba ñu faatoo ba nekk ca bàmmeel ya. Mu ne xéewal yi de foofu lay tàmbalee, waaye du dog ba nekk gi ñu nekk lépp ca barsàq, waaye du dog ba keroog ñuy dem ca bis penc ba, waaye du dog ba keroog ñuy tabbe àjjana. Ci turu Yàlla mu tedd moom daal ci lay tàmbalee samay wax ak samay wax ci borom xéewal yi àdduna yi daj kàpp ak borom xéewal yi nga xam ne nag dafa doon xéewal yu sew yi ca ëllëg yawmal xiyaamatal akbar. Mu ne ko sàbbaalal Yàlla sa boroom ci turam yu kawe yu mag yi. Mu ne nang ci tudd sa boroom te nga sabbal ko moom sunu boroom subhaanahu wa taala, moom mu kawe mi. Mu ne ko sàbbal yooyu nag mooy sa ndamul boroom, ndam yi nga xam ne sa boroom am na ko ci bind yi nga xam ne bind na ko, lii nga xam ne moom sunu boroom subhaanahu wa taala def na ko. Mu ne ko moom moomu nag moom mooy ki tedd te màgg te kawe. Moo tax mu ne ko sa boroom moomu ki bind njëgal ak yamale, kiy dogal tey gindee, moom borom bi subhaanahu wa taala. Xam ne kon loolu rek ab joxañ la ne nit bëgg naa jub te taxul mu jub, waaye Yàlla mooy gindee, moom mooy dogal cib jaamam mu doon koo xam ne ku koy gindiku lay doon. Mu ne yemu ci de, waaye moom borom boobu daal mooy kiy génne ndox mi saxal ca, mooy génne ndox mi saxal ca. Waaye yemu ca génne ndox mi saxal ca de, waaye mooy saxal ñax mi di ko naatal, yemul ca naatal ga, waaye ba noppi mu dëllal ko, naatal ko ba mu naat rafet lool, boo koy xool mu rafet lool, waaye yemul ca lool de, waaye mu dëllal ko, maanaam mu sakkan lool, dëll, mu doon lu dëll. Moo tax mu ne ko dananu la jàngal alxuraan te dootoo ko fàtte. Yow yonent bi, dananu la jàngal alxuraan te dootoo ko fàtte. Ndax alxuraan daana wàcc fekk yonent bi nekk ci circonstance yoo xam ne day xaw a kéemaane lool. Léegi nag circonstance yooyu muy nekk mu xaw a kéemaane lool, ba léeg-léeg da ngay jàpp ni kii ndax dana mën a am ak teewlu. Moo tax nag léegi sun borom nga xam ne bu daan ñëw da ngay gis yonent bi day ñaq, bu dee jamonoy sedd day ñaq lool, bu dee jamonoy tàngoor tamit da ngay gis tàngoor wi ñaq wi gën koo kii, ba yow bu ko jege woon bu tegoon sa tànk ci sa kaw, boo xefee boo dawulu sa tànk, sa tànk mën naa faq wala mu damm, ndax poids bi nga xam ne moom nga yëg ne moom nga yor. Te it daa koy fekk léeg-léeg bu ko fekkee sax mu war ci gileem gi, gileem gi day yës ndax poids bu diis bu muy diis.
Léegi nag Yàlla sunu borom nga xam ne léegi mën na koo wàcce ci moom, mu nekk ci moom te du ko fàtte, ba la tax Yàlla wàcce ko mu mën koo jàllale, nit ñi mën a dégg loolu. Nga xam ne bu njëkk alxuraan da daan ñëw par ndànk-ndànk, léeg-léeg nag yu bari mën naa ñëwadoo, yonent bi téye ko noonu, waaye su noppee jàngal ko saxaaba yi. Moo tax sunu borom xamal na ko ñun noo lay jàngal te doo fàtte, ndax ku ne xam na ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci 40 at ci la waxi gi tàmbalee wàcc, te ba ci 23 at, nga xam ne kon nu mu gën a jëm mag, te dañuy wax ne nit bu jëmee mag day fàtte, waaye nag da ngay gis ne kon kéemaan ak sunu borom. Moo tax sunu borom xamal ko ne ko ñun ñoo lay jàngal alxuraan, téere bi ba mu yegg te doo ko fàtte, noo la koy jàngal jële ko sax te doo ko fàtte. Moo tax mu ne ko lu dul nag la soob Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne moo xam la feeñ, moo xam la nëbbu. Moo tax sunu boroom yemu ci, mu ne ko moo tax dana nu la yombal nag yoon wi nga xam ne moo ci gën a yomb, yoon wi nga xam ne moo ci gën a jàppandi te gën a yomb. Waaw, yoon wu gën a yomb te gën a jàppandal daal, Yàlla sunu boroom moom dana la wan yoon woowu. Moo tax Yàlla sunu boroom yemu ci, mu ne ko na ngay fàttalee saa yoo xamee ne fàttali dana jariñ, na ngay fàttali. Moo tax boroom xam-xam yi saa su ne rek ñuy gan nit ñi ci di fàttalanteeg ñoom, fàttali leen, ndax fàttali day jariñ ab jullit. Moo tax suñu borom ne ko saa soo xamee ne boo fàttalee fàttali jariñ rek, na nga leen daal di fàttali. Waaye yemu ci nag, mu mel ne suñu borom dafa am ñoom ko jubloo gën a wax nag, mu jëm ca ñoom ngir fàttali leen. Mu ne ko képp koo xam ne daal ku ragal Yàlla la sunu borom subhaanahu wa taala, ca gën gaa doon koo xam ne ku bàyyi xel Yàlla la, doonu jullit te ragal Yàlla, kooko nag moom naka noonu dee ko fàttali. Bu dee kooko moom bul xaar naan damay xaar ba mu yelloo ko wala nangam, kooku moom dee ko fàttali foo toll, dee ko fàttali foo toll. Kon nga xam ne am na ñoo xam ne nag moom jërut di fàttali, ndax du ñu gëm mukk, te boo doo leen fàttali mukk ba nu jariñu. Waaye nag ki nga xam ne nag moom dafa doon ab jullit, kooku moom bul xool fàttali ga naanam kii nangam wala nangam, déedéet, fàttali ko rek foo toll dee ko fàttali, ndax kooku jullit ga mu doon dana tax Yàlla suñu borom di ko dabaatal ci mboolem loo xam ne lu xeetu woon ko ñaawteef la, mu mën koo daw wattandiku ko, lépp lu doon aw yiw mu mën caa daw jëm. Moo tax ki nga xam ne ab jullit la moom bul xaar leen, foo toll rek dee ko fàttali, ndax mu mën a fàttaliku, ndax loola kan mooy li koy jariñ. Ndax mu ne nag bu dee jëmmi fàttali googu nga xam ne yaa ngi koy fàttali nag moom, mu ne ñi nga xam ne nag moom dañoo doon ñu texee di, ñoom moom dañuy moytu loolu, duñ mën a dégg. Bu ñuy dégg alxuraan day mel ne de yow muy tibb ay xel di ko sotti ci seeni nopp. Moo tax ñoom duñ mën a jariñu mukk. Waaw, ndax ñoom dañuy moytu di gis kuy wax ci alxuraan lu baax, wala ngay wax lu baax ci jëme ko ci yonente bi, wala ñi ànd ak yonente bi subhaanahu wa taala, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wala ñi nga xam ne it dañoo gëm Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Moo tax ñooñ nag mu ne moom ñooña moom ñi nga xam ne moom dañuy moytu loolu, ñooñu moom dañ leen lakk ca safara sa, safara sa gën a rëy nag kere leen sunu borom di lakk. Waaye ñooñu de safara sa duñ ca yem rek ci di leen lakk de, waaye duñ fa dund, duñ fa dee, maanaam dañuy nekk ci diggante dund ak dee. Mënoon na dañuy dund, mënoon na dañuy dee. Ñooñu daal ci safara soos la leen suñu borom di jàpp, tàbbal leen fa ca safara sa gën a rëy nag, ñu ne ca biir te duñu dund duñu dee, nekk ci diggante dund ak dee rek, di dund foofu dund gu tar gu méttee méttee métti. Te it safara si di leen lakk ca gën gaa méttitiw lakkin, waaye du tax nu dee de, dañuy nekk ci diggante loolu de. Xanaa mooy li suñu borom di wax naan baddalnaahum juluuduhum, maanaam comme bu leen rayee lakk leen bañ ba xam mu defaraat leen, lakkaat leen seen yaram. Foofu nag daa mel ne ci la scientifique yi dem ba xam ne ndekete kon ak ndawal day ñor, waaye der mooy lakk. Kon nga gis na ñi nga xam ne ñoom bëgguñu déggu waar, bëgguñu ku leen di fàttali lu baax, bëgguñu ku leen xëcc jëm leen ci lu baax, ñooñu moom gis nga seen safaan. Ndax moom àjjana ak safara rek, boo nangut a jaar ci yoon wee jariñu, jaar ci yoon wii rek loru ba faaw. Moo tax kon ñoom dañ fay nekk rek, nga xam ne duñu dund duñu dee, ci diggante bi rek la ñu nekk. Waaye nag képp koo xam ne nag day sellal, mooy ñi nga xam ne ñoom dañoo nekk di sellal seen diggante ak seen borom, di bàyyi xel Yàlla seen borom, tey settantal tey sellal, mu ne ñooñu moom ay texe, ñu texe lañ. Ñooñu moom mu ne dañoo texe, texe nañ, ñooñu ñëpp texe nañ. Waaw, te nag ñoom yemuñu ci lool rek de, waaye dañuy fàttaliku seen turu borom subhaanahu wa taala, di tudd Yàlla. Yemuñu ci tudd Yàlla gi, waaye it di julli jëme ci Yàlla seen borom subhaanahu wa taala. Ñu fonk julli la ñu doon, waaye it ñooñu fuñ toll di tudd Yàlla, di settantal seen diggante ak seen borom, di tudd Yàlla ci waxtu yépp, di jaamu Yàlla. Yemuñu ci jaamu yi leen Yàlla tere, waaye dañuy continuer sax ñoom di tudd Yàlla fu ñu toll, di sikkar, di tudd Yàlla sunu borom. Waaw, kon nag moo tax gis ngeen ko, li gën a kawe mooy tudd Yàlla, li gën a kawe ci jaam mooy muy sikkar turu Yàlla sunu borom. Waaw, di ko tudd. Te it Lii nag tax na ñu bari dañ ciy jël ay dog yu bari ñoom jagoo ko seen diggante ak seen borom, di ci bàyyi xel Yàlla seen borom, di wéet, di sikkar, di tudd Yàlla sunu borom, comme na nga xamee ne ña fi jaaroon ba ki nga xam ne mooy yonte Yàlla Suleymaan, noonu ko sunu borom boole woon ak kenn ci ñi nga xam ne tuddkati Yàlla lañ, ba nga xam ne lu tur wam ko Yàlla joxoon, lu mu ko ci laaj mu woo mu jox ko ko. Xam ne kon turu Yàlla dafa doon lu ama am solo, day sellal jaam bi digganteem ak borom, ba lu mu laaj Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, Yàlla sunu borom jox ko ko ci kàttanu sunu borom subhaanahu wa taala. Mu doon lu ama am solo. Moo tax na Yàlla sunu borom di wax ne ñu gën a góorgóorlu ci di ko tudd, di ko sellal, di ko bàyyi xel, tey di julli fu ñu toll. Moo tax Yàlla sunu borom it dañu di wax mu ne nag waaye yéen nit ñi nag moom da ngeen a bëgg lool àdduna, da ngeen a bëgg lool dunduk àdduna gi. Dund àdduna daal dañ koo bëgg lool, nekk ci àdduna bi rek, topp dund gi rek, doo bàyyi xel Yàlla sa borom, te waroon ngay fàttaliku Yàlla, ndax Yàlla su borom li mu wax rek dee leen ma faskurooni askurkum waskuroo lii wala takfuroon. Kon loolu noonu dafa doon lu ama am solo ci jaam bi ci digganteem ak boromam, fàtte gu muy fàttali Yàlla sunu borom, fàtte gu muy fàttaliku Yàlla, di tudd Yàlla ci bis yi, ci waxtu yi. Loolu dana tax maanaam digganteem ak xolam gën a dund, ndax tudd Yàlla mooy dundal ab xol, te loolu noonu day tax doo nuur ci àdduna bay fàtte Yàlla sunu borom. Moo tax na Yàlla sunu borom di bañ nag ñu topp dunduk àdduna gi. Moo tax mu ne yéen nit ñi nag da ngeen a bëgg lool dunduk àdduna gi nii, te àdduna moo tax mu ne te na ngeen xam ne kat àdduna gii doonu luy sax de, àdduna doonu luy sax. Moo tax mu ne nag allaaxira mooy sax, allaaxira mooy dëgg, te mooy kër gu mujj ga, mooy dëgg-dëgg kër gi, mooy kër gu mujj ga, te allaaxira mooy kër ga nga xam ne nag mooy kër ga sax, nga xam ne moom fa ngeen di sax moom. Kon Yàlla sunu borom fam ne foofa ngeen di sax, ne fii nii da ngeen ko bëgg waaye doonul kërug saxwaay, waaye fee moo mujj te mooy saxwaay. Kon Yàlla sunu borom fu mu toll mi ngi wax yonent bi muy gën a fàttali nit ñi ngir ñu bañ a topp poñoxtitu àdduna bi, tey fàttali ko sunu digg sunu borom ba àdduna bañ ñoo wor. Moo tax nag mu ne kon na nga leen xamal ne lii nga leen di wax du lu bees rek loo fent indi ko di leen ko wax, waaye lii nga dikk di leen ko wax de, di leen fàttali Yàlla, di wax ngir ñu bàyyi xel seen digganteeg seen borom, di leen waxit ñuy tudd Yàlla, di leen wax ñu bañ a nuur ci àdduna mii rek ba jàppi ko kër te doonul kër guy sax. Mooy nag li yonent bi wax ne addunyaa daarun liman laa daara la, waaye ngir bañ a sax, bañ a jox àdduna yitte joo xam ne dana tax mu fàttali leen seen borom. Tey nag fàttali leen ñu xam ne kat allaaxira mooy kër gu mujj ga te mooy kërug sax ga. Waaye nag loolu lii nga leen di wax day na nga leen xamal nag ne doonul nag loo xam ne luy yees la. Mbooleem téere ya jàlloon te téere yu njëkk yi lépp yi nag lii nga leen di wax ni nekkoon na ca téere yooya, nga xam ne mooy xadun téeméeri téere ya ak ñeent yëpp lu mel nii rek a ca newoon, di waare, di xirtal jaam bi ci digganteem ak borom, jaam bi ngir mu bàyyi xel boromam, jaam bi ngir mu bàyyi xel ñi mu nekkal, waaye jaam bi mu bàyyi xel ne àdduna bi du kërug saxwaay. Te loola nag nekk ga mu nekkoon ca téere ya njëkkoon it, na nga leen xam ne mooy it la nekkoon nekk ca téere sunu maam Ibrahima ak Muusa. Kon loolu nañ ko xam. Kon daal yow na leen leer na ñoom indiwoo fi lenn lu bees, li nga fi indi lépp daal mooy la yonente jiitu woon doon woote, moom nga ñëw di ko woote, waaye ci loolu rek nga leen xirtal jëmaleen ci. Te it àdduna bii ñu nuur nag ba nar laa weddi yow yonente bi, wala yitte jin la war a jox ñu bañ la koo jox, wala sax ñu bëgg laa jàppee am noonu, yow yaay ki gën ci ñoom de. Dañoo xamul rek, waaye yow yaay ki gën ci ñoom. Te bis bu ñu demee ba xam ne yaay ki gën ñoom, ñoom ñëpp danañ fax ñëw dugg ci diine ji. Loolu nag mooy comme lu mel ne saar wa nga xam ne romboon nañ ko ci sunu njëlbeen ca koor gëla ñu jàll, muy Isaa Jaa Nasrullahi, ci nettali gu mu ko doon nettali ni mbooloo yi daan fàq doon ñëwee. Waaye lii nag dafa doon lu ama am solo. Kon nga gis ne sunu borom dafa yéegale jaam bi pour jaam bi gën a mar Yàlla sunu borom, mën a yéege, mën a dem ca malaul ahla, fa nga xam ne nag foofa noonu moom su koy fàttaliku di ko bàyyi xel. Ndekete kon ci la mag ñi nag fii nag ci la mag ñi di amuk dégg, xam ne kon ndekete jaam bi su bëggee dem ca malaul ahla, la nga xam ne moo fay nekk mu mën koy xam, di xam la fay xew ba mën koy xibaar ñi fi nekk, ndekete mooy day sax ci turu Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Ndeke ki nga xam ne dafa jël turu Yàlla di ko sikkar ci guddi yi ak ci bëccëg yi, la muy yëg ci digganteem ak borom ak la muy xam ca la ñëwagut, loolu lépp du yem ak ki nga xam ne deful ne moom. Kon ndekete kilifa yu mag yi ngeen doon dégg ñuy xibaar seenu nit li nga xam ne moo war a xew te war a am ca kanam, ñu dem ba jamono teg ci jamono dox ba yegg ci teg seeni bët, ñu ko doon xibaar seenu nit, ana lan moo ko waral? Muy bu dee ca malaul ahla amul ay tey jii la tey, suba la suba, nangam sangam. Fii ci àdduna nag moo am ay bis, waaye malaul ahla amul ay bis.
Bu boobaa nag foofu moom lépp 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 dafay mel ne tey. Su ko defee tudd gi ñuy tudd Yàlla seen borom day dem ba seen xol day leer, day dem ba maanaam basiira la Yàlla def ci seen xol, ñuy xam la nekk ca malaul ahla di ko mën a xibaar seen nit ñi nekk fii. Kon ndekete jaam bi moom daal mooy gàttanlu ci mbir ba jàpp ne nangam ji munta ne, waaye daal Yàlla ndeke sunu borom subhaanahu wa taala yoon yu wërd jaam bu ko war te téye ko te bañ ko ba di nga jariñu jariñu jariñe, waaye da nga dem sax ba maanaam mboolem liy ñëw ci sa kanam da nga dem ba ngir xëy bu dootul yombati ci yow, ndax mboolem li ne ci sa kanam sunu borom subhaanahu wa taala da koy jël tegal la ko ci sa kanam. Comme lu mel ne li nga xam ne Iblis li muy doy waar doy waar, moom Iblis li muy doy waar doy waar, bi mu nekkee fii ci àdduna doon jaamu Yàlla sunu borom, di tudd Yàlla ci bis yi, di julli, di sikkar, fu mu toll di julli, di sikkar, di tudd Yàlla sunu borom, Yàlla sunu borom da koo mujj yéege. Ndax dafa dem ba sunu borom da koo yéege mu mën a xajoo malaaka yi rek nekk ak ñoom bañ jàpp ne sax malaaka la te du malaaka. Waaye loolu it dem na ba moom amatul kumpa, te xam na ne bisa ngi ñëw sunu borom dana sàkk, am na mbindeef moo xam ne sunu borom dana ko sàkk, dana digal ngir ñu sujjóot ci moom, waaye am na ci jaamam ñi koo xam ne dana bañ, te xamutoon ne moom mii la Yàlla nattoo mu bañ. Loolu lépp lan moo ko waral? Mooy dafa daan sikkar turu Yàlla sunu borom, di julli, topp Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala ca gën gaa rafetanu topp, dem ba amatutoon benn kumpa ci mbir yi. Waaye keroog ba mu demee ba mooy Yàlla sunu borom, nangootutu topp yi wax Yàlla sunu borom, nangootutu topp sunu borom, sunu borom daf ko daal di rékki, jàq ko, mu doon al kufru, génn ko, daal di koy rëbb mook mboolem koo xam ne da nga ànd ak moom. Kon li ëpp solo ci jaam bi mooy fu mu toll nay sikkar turu Yàlla. Sikkar turu Yàlla nag bokk na ci la ci jiitu mooy di jàng alxuraan, ndax alxuraan waxi sunu borom la te aw melo la ci meloy sunu borom yi. Kon di jàng alxuraan dara gën ko ci jiitu. Ginnaaw loolu it asmaul husna yi foo toll nga di ko jël di sikkar, di jaamu Yàlla sunu borom. Waaye nag fonk nag waxtu juróom yi, foo toll di julli, di julli. Ginnaaw ba nga jullee def farata yi, nga ñëw ci sunna yin feddal yi nga xam ne moom Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana ko def, ak yi nga xam ne nag dangaa def yi nga war a def ba noppi, li ci des nag yow nga jël ko toggoo ko, doon loo xam ne loo dolli ci say yëfi bopp la, sa digganteeg sa borom. Loolu lépp dafa doon loo xam ne lu yëkkati jaam bi la ci digganteem ak boromam. Moo tax képp ku gis nit yor kurus te yow yoroo kurus, bu ko sikkalal kurusam googa, bu jàppe ne kurus gi mu yor nangam nangam xaraam xaraam, déedéet, loolu du màndargam jullit. Màndargam jullit mooy lépp loo xam ne yow faw xana sam xel ba yow sam xel jotu ko it, nga gëm ne rek ah kii de Yàlla da koo ubbi ci diina ba mu am, ba mu xam ci lu mu xamut, looloo tax lii mu def nii nangam. Waaye lu mu ci mën a doon, bu dee yow it doo ko def it, yow maanu ci rek, ndax la ma ko waxee woon rek, min husnil islaamil mar'i tarkuhu ma la yuhni. Nit ki li muy def ci diine, nga xam ne yow maanaam kii li muy def moom ci diine la ko teg, Yàlla moo ko ci ubbi ba mu xam ko, wala ku ci Yàlla ubbi ba mu xam ko, moom moo ko wan yoon woowu teg ko ci. Yow amoo ubbite googu, yow amoo yewwute googu, wala yow sa xam-xam sax yëggul foofa, bul ne rek lii kat yonente bi alayhi salaatu salaam defu ko woon, duñ ko def. Man nga gis mbir di ko kii, fekk na loola nga naan yonent bi defu ko woon, yonent bi alayhi salaatu wasalaam damaa jëlale defu ko woon, waaye sax Yàlla suñu borom moo ko wax. Su ko defee yow nit ki amoo dégg googu ci alxuraan, ndax alxuraan dañoo dénk ñu koy jàng di ko sellal te di ko settantal, di ko jàng di ko settantal, ndax lan ñu mën cee jëlee ay njariñ. Ki ko settantal nag ba gis ne ndekete lii kat mi ngi ci alxuraan, ndax saa su ne nga gis nit di jàng alxuraan suba ngoon guddeeg bëccëg, nit jàng ko benn yoon rek gis ci loo xam ne dana ko jariñoo, fas yéene koo jëfandikoo. Yow mi doon jàng alxuraan ji doon ko lañal foo toll sax doo am dégg-dégg boobu. Su ko defee tey nit ki nga xam ne nag gis-gis boobu ak yëg-yëg boobu am na ko, la muy jëfandikoo lépp tibbe ko ci biir alxuraan, tànqe ko ci biir alxuraan, yow bu ca sa xam-xam yëgut maandu ca, waaye bul ko bëgg a neenal mukk. Loolu nag mooy li indi ci téere tafsir yi, te loolu noonu dafa doon loo xam ne jaam bu ci nekk ak fa nga toll sa borom, fa la la sun borom di la fekk di la jox xam-xam bu toll noonu ca yow. Kon nag Yàlla nañu Yàlla defal ak dégg ku topp. Saar wi day saar wu bari njariñ woo xam ne buñ ko toppee moom xam naa ne waxtaani mën naa ëpp sax une heure de temps, ndax li ma ci bëgg a wax nii sax ba tey li ma ci bëgg a wax nii sax mënuma ko wax, waaye daal na ngeen bàyyi xel ne saar la woo xam ne saaru wu yéege jaam bi la ci digganteem ak boromam. Moo tax sunu borom subhaanahu wa taala soññ ab yonenteem, di ko soññ ci ngir muy fàttali jullit ñi, te it di leen gën a soññ it ñu jëm ci di tudd Yàlla fu ñu toll, te it mu di leen gën a soññ ci ñuy julli fu ñu toll. Ndax bari na jaam boo xam ne dana bëgg a xam dara mu tëkko, mu julli ñaari rakkaa rek Yàlla sunu borom ubbi ko ca loola mu xam ko. Am na jaam yoo xam ne danañ bëgg a xam dara duñ ko xam, ñu jël turu Yàlla sikkar ko, suñu borom ilham leen sekkar lan bëggoon a xam, suñu borom ilham leen ko.
Muy defal leen ko maanaam li Sëriñ Tuubaa di wax ci kunkaati man habdan saboran yulhimu, mu yenki wal leen ko, mu doon loo xam ne lu ñuy mujjee xam lay doon. Kon yooyu yëpp secret sunu borom la. Léegi nag yu mel noonu buy am di feeñ ci yenn te jaam yi, soo ko bëggee gàttan lu mooy da ngaa bëgg a wutal Yàlla fu mu yem. Moo tax Yàlla sunu borom di wax ne moom mi nga xam ne mooy dogal, waaw, Yàlla mi borom dogal bi, waaw, di borom njub gi, moom mi nga xam ne moom mooy ki nga xam ne daal mooy dogal lu ko soob ci jaamam, mooy jubalit ku ko soob ci jaamam. Su ko neexee mu jox la xam-xam te du la jubal, su ko neexee mu jox la xam-xam ba noppi jubal la. Loolu lépp da nga koy dégg ci biir saar wi. Waaye loolu yëmu ci kéemtaanu sunu borom. Yàlla di la xamal ne yow mi am kumpa, moom Yàlla amul kumpa ci dara, ndax moom mi mën a jëlum ndox sotti ko ci biir suuf si, génn cam ñax, naatal ko, dëllal ko ba ñax mi àndandoo wert, nga koy xool di bég. Waaye Yàlla mi def loolu noonu noonu te ci suuf si la ko def. Ana jaamam bi nga xam ne nag moom lépp lu mu bind doomi aadama, lépp lu mu bind bokk na ci li mu gën a fonk muy doomi aadama, ndax ki tax mu bind lépp ci doomi aadama la bokk. Kon nit ki lépp loo xam ne daal yow sam xel daju ko wala sa xam-xam yëggu ca, maanu ca, ka nga gis mu koy jëfe, nga ñaanal ko njëggal ak Yàlla, bu dee jàpp nga ne loola muy def lu mu war a def la, wala nga ñaanal ko Yàlla jubal ko. Kon loolu daal mooy solo si di wàcce sunu kàddu. Lu ci jub ñu sant ko Yàlla, lu ci dëng ngeen jéggal nu ko te xam ne matadik doomi aadama la. Seen mbokk la, seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu, di wax li boroom xam-xam yi baax wax ne li kulli jawaabin kabwa wa li kulli aalimin xafwa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf. Di wax ne nag waxtaan yi koo xam ne raw na la, mën nga koo dabu ji ci seen YouTube ba muy Ngaabu Xam-Xam TV. Jërë ngeen jëf.